Mu ne Mujaahid nee na ku dem àllaaxira te bàyyi fi doom ju baax, foofe nga nekk ci àllaaxira daañu la fa bégal ci baaxu sa doom ji nga xam ne moom nga bàyyi fii ci àdduna. Mel ne kon doom ji war nay góorgóorlu ndax waajuram wa ci àllaaxira su baaxee mu yëg ko, su baaxut it mu yëg ko. Ibnul Qayyim nee na ruu yi foofee ci àllaaxira ñaari xaaj lañu. Ruu yi nga xam ne dañoo texe am xéewal ak jàmm, ak ruu yi nga xam ne dañoo texee di am mbugal ak tiis. Ruu yi nga xam ne dañoo nekk ci mbugal ak tiis moom tëluñoo siyaarante, tëluñoo gisante. Ruu yi nga xam ne nag moom dañoo texe am jàmm, kenn du leen tëj, kenn du leen téye, dañuy tase di siyaarante, di bokk sax di fàttalikoonte la xewoon ci àdduna ak sax la cay xew fii mu nekk. Li ci topp addis la, jële ko soxna Aïcha, Yàlla ko Yàlla doole gërëm, ne yonante bi alayhi salaatu wasalaam daa waxoon ne nit bu demee di siyaare bàmmeelu mbokkam, su demee ba toog rek faaw mbokk ma yëg ne ñëw na di ko seet si, teyit bu ko nuyoo mu fay ko, teyit day wétliku ca moom mel ne ku ko namoon rek te gis ko. Nettali bi ci topp te ñu jële ko ci Abu Hurayra ne nit borom bee bàmmeel nuyu borom bàmmeel ba, borom bàmmeel ba dana ko fay. Su fekkee ne xamante woon nañu, borom bàmmeel ba dana xam ne diwa ko nuyu fay ko. Su fekkee nag xamante wuñu woon, bu ko nuyoo dana ko fay, du xam kum doon nag ndax xamante wuñu woon. Mel na rek nga romb koo xamut nuyu ko ne ko asalaamaaleykum mu fay la rek, taxul nga xam ko moom itam xamu la. Ku ñu wax Muhammad ibn Wasi nee na nee nañ ko ñi nga xam ne ñoo faatu day am na ñetti fan ñoo xam ne ku leen ca siyaare si daañu la xàmmee, te mooy bisu àjjuma ak ñaari fan ya ko séq, muy bisub alxames ak bisub gaawu. Hadis bi ci topp daa wax ne ku nekk ci bàmmeel daal lay gën a neex ca moom nga xam ne amul dara lu ko koy gën a neex mooy ku mu soppoon ci waa àdduna ñëw di ko siyaare si. Kon nag siyaare armeelu koo xam ne sa soppe la woon mat nay bari lool. Ibnul Qayyim dane boo delloo ci addis yi ak nett lii, liñ gën a wane mooy saa yoo demee ca armeel ya di siyaare benn armeel rek, ku mën doon dana xam ne ñëw nga di ko siyaare, boo waxee dana ko dégg, dana amuk wét li ko ci yow, boo ko nuyoo itam dana la fay. Te mu ne loolu li gën a wóor mooy duñ ko jagleel ña deewoon ci jihaad mbaa keneen ak keneen keneen ñépp ci maase, ndax nee na addis yi wane loolu ñoo gën a dëgër net li daxaak bi nga xam ne daa sàkk ay waxtu yoo xam ne boo ca siyaaree borom armeel ba mu yëg la xam la, te Budul waxtu wa nag moom du la yëg du la xam. Mu ne net li wane ne waxtu yépp a yem, ñi faatu itam ñépp a yem, koo dem rek siyaare ko mu yëg ne ñëw nga di ko siyaare, boo waxee dana ko dégg, boo ko nuyoo mu fay la. Loolu daal moom nee na nañ ko matale ci ñëpp ñëpp ñëpp, bañ koo jagleel ci ñenn ci nit ñi mbaa yenn waxtu ci waxtu yi. Mu ne sax ni yonante bi diglee nga di ko nuyoo ña nekk ci armeel ya, boo ko déggee xam ne rek ña ngay nuyoo ak a wax ak ñoom ña nga lay dégg tey xam li ngay wax. Ndax bu ne da ngeen di wax assalaamu aleykum diyaara xawmi muminin wa inna insha allahu bikum laaxiquun yarhamullahu almustaqdimina minkum wal mustaxirin antum lana farat wa nahnu lakum taba. Noonee muy wéyee wàqante woowu day wane ne ki ngay wàqanteel mi ngi lay dégg di xam li nga koy wax te di ko jàpp boole ca. Hadis bi ci topp dane yonent bi dane woon ñi dee ci jihaad day Yàlla daa jël seeni ruu def ko ci ay joqi picc yu rafet rafet, picc yu naaw fu leen neex ci àjjana. Bu fàttu jotee nag ñu dem fàttu ci ay làmp yoo xam ne ñoo nekk ca ron aras. Mu teg ci hadiis boo xam ne Ibnu Abbas moo ko nettali ne yonent bi day ba amee ñu faatu ca Uhud ci saxaaba yi daa wax ne ñooñu faatu day ci saxaaba yi Yàlla daa fab seeni ruu sol ko ci biiri njanaaw yoo xam ne dañoo wert rafet lool, nekk ca àjjana di naani ca dexi àjjana ya, di lekk ca meññeti àjjana ya. Bu fatu rekk desee nag ñu dem fatu ci ay làmp yu Yàlla defare ci wurus takk ko ci ron aras. Biiri njanaaw yooyu ci la Yàlla sol ruu yi gaaya faatoo woon ca xareb Uhud boobee. Uhud nag xare la boo xam ne bu metti la woon ci jullit ñi. Net li bi mujj mujj nag ci téere bi ab hadiis la bu ne yonent bi nee na woon doomu jullit su faatoo Yàlla da ko yóbbu àjjana, du xiif du mar, fu mu tollu ma ngay regg ka màndi, di ñaan nag naa ci saa boroom andil ma sama yaari waajur ya, ci sama boroom andil ma sama yaari waajur ya.